Dañu ne bu suuf neexoon golo du yéeg, waaye ma ne la bu kaw neexoon ni sàcc du aj ne kenn du teen. Sénégal mi ngi ci guddi gu bët setagul. Dakar Times ne ñaari campagne moo fi am. Bu kan bi daal dinay door yemook bu campagne électorale bi ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma Coupe d'Afrique des Nations ba ibbi na, ma ne ko naa ci dikk. En attendant, campagne électorale bi ubbi na ci réewum Sénégal ngir ñu jëm ci élection locale yi. Tribune yéene kaay ne ma élection locale yi daal dinañ ci soobu, campagne bi daal dinay door. Ndakaaru jal jóob nag xuy xap taal ak fay moo fi am biir réew mi it, xumb ba maar day taali, diggante ay bomb maar day taali, diggante fiasco ñenn ñoo xam ne mbir mi rate nañ ko, waaye tam ñoo xam ne ña ngay jéem a yey askan wi. Nii la campagne bi doore. Ma wax yéeni kaay bi ne ma soo am waat ni day xamal na leen ni bàyyi leen seen digg yi nga xam ne du ngeen ko matale. Abdoulaye Diouf Sarr xamal na leen ni 12 at yéen a ngi fi toog, waaye mënu leen tegu bilan suñu loxo. Pape Diop ne leen 23 janvier amul wax, ñooy jël ndam li. Suusu a mel ni kulaan maan bu ameet lu war la, ndax Pape Diop day fa mu dooree campagne bi moo dalub xel. Yéeni kaay bi ne ma ma nga njëkkee ci dem jaale ji, dem seeti ay ñoñam ci Fass Gueule Tapée Colobane, dem nag seeti ña nga xam ni ñoo wopp tëdd. Pape Diop dem nemmeeku ji leen, jàpp ne nag ndamam li dana njëkkee ci Fass Gueule Tapée Colobane googee. Pape Diop xamal malade ya ne leen bés bu ñu yoree Ndakaaru, lépp lu fiy centre de santé daañu ko def hôpital niveau 2, ndax nag jamono fii réew mi toll, askan wi sonn nañ sonn goo xam ne wàllu social jàppalante ku ca dugalul sax loxo defoo dara. Moo tax nag bokk gis-gis ne Ndakaaru wàllu social ak solidarité loolu lee lañ fi nar a jiital bu ñu faloo. Tribune yéene kaay ne ma Babou Diagne bu gëm sa bopp moom ca diwaanu Thiès daal dinay dal ci kaw 7 at yoo xam ne ña ngi ko yoree Thiès ci guuta, yor ko Thiès ci métit, yor ko Thiès ci ñàkk jëriñoo ak askanam, yor ko Thiès ci tële goo xam ne dafa mat sëkk. Le mandat ne ma moo ne day Mamadou Lamine Massaly ma nga woon sa Thiès Ouest ci waajtaay ak élection locale yi, ubbi foofee campagne am. Tribune yéene kaay ne ma jeexul. Tafa Diop daal dinay dal ci kaw ci mbirub 94 milliards yi, xamal ko ni yow Mamour Diallo danga cee taqe pire. Ousmane Sonko, yéen kaayub des média bi ne ma daal dinay mobiliser ba maar day taali. Moom Ousmane Sonko daal di nag andi ay gindi ci lan moo waral mu wax ci monnaie locale bi. Vox Populi ne ma Ousmane Sonko kay ci kaw nguur gi la dal ba maar day taali, xamal leen ni nag seenu programme anamu, ndax man kat seen waxtaan fépp fu ngeen dem ci meeting mooy Ousmane Sonko. Source a daal dina may xamal ne Ousmane Sonko yi daal dina fay dal ci kaw préfet yi ba maar day taali. Tribune yéen kaay ne ma Serigne Mbuub ma nga woon ca Kaolack, Diagne Sy Mbengue ma nga woon ca Tiwaawan, daal dina ñuy wane seenu doole dëgg dëgg ca yooyu le gox. Le mandat ne ma Diagne Sy Mbengue lu toll ci 20 000 ci militant ñoom la dajale ca commune ba, diggante Pam Banduur kenn desul, Tiwaawan gépp génn dem ca terrain préfecture jàppale ji Diagne Sy Mbengue. Yéene kaay bi ne ma mu diggee fa xëyug ndaw yi, aménagement zone industrielle bu Tiwaawan, waaye tam diggee fa juróom benn usine yoo xam ne pare nañu ngir installé wu ca Tiwaawan. Tribune yéene kaay ne ma jeexagul. Zahra Iyane Thiam ma ngay wax ci non violence ba ci ndorteelu campagne am. Yéene kaay bi des média bi ne ma Lalla Aïcha Fall daal dinay mobiliser, daal di tontu ñaka doon ŋàññ. Lalla Aïcha demoon ca HLM ànd faak tête de liste proportionnelle am di Pedre Ndiaye, ñu dox ci quartier yu mel ni Cité Port ba HLM 3. Lalla Aïcha ne 15 million laa débloqué ngir dem ak sama cëggal guy ci élection locale yi. Yàgg xeex te kenn jàppalewu ma ca mooma ko yóbbee, te xam ne nag waxtu wi jot na ngir ñu joxaat HLM gëddëm. Moussa Sy moom ca Parcelles Assainies, yéene kaayub des média bi ne ma maar day taali dafa daanu dëgg, tous amu ko moom Moussa Sy. Le mandat ne ma keroog ca terrain akapes, gannaaw ba nga xam ni Mame Mbaye Niang bu coalition Sénégal 2035 teewoon na fa, la xale ya doon wax lenn dong la, tout sauf Moussa Sy. Yéene kaay bi ne ma taxaw fa, ndax ca terrain akapes la Mame Mbaye Niang dooree campagne am. Mame Mbaye Niang rafetlu fa bu baax a baax a baax taxawaayu waa COJER, xamal leen ni nag ministre ba woon yoroon wàllu koom Amadou Ba moo ko setal ci 29 milliards Prodac ya. Mame Mbaye Niang ni gannaaw loolu am na, mën nañ tàmbalee wax ci programme defit marquage à la culotte ngir wuutu nag Soham Wardini ci mairie bu Ndakaaru bii 23 fan ci weeru janvier, ndax nag outsider laa woon, tey jii nag ma bokk ci favori yi. Vox Populi daal di may xamal ne Barthélémy Dias day ma nga ca défi ya, donte andil nañ ko guuta gune, ma nga ca rek ngir yootu mairie bu Ndakaaru. Su aane ma campagne bi daal lu ne am na ca. Benn ci candidat Yewwi Askan Wi mi ngi cang Ndakaaru ndax amul carburant bu ko yóbbu ci dëkkam mu campagne. Source aane ma Abdoulaye Diouf Sarr day mobiliser na, Barthélémy Dias amagul programme. Tribune yéene kaay ne ma loo ci mënti déggit, campagne électorale bi day tàmbali naa am ay jaamaar loo daar daar ca Médina. Moom ay ñooñu gëm sa bopp ñoo doon jàkkaarloo ak ñooñu Cheikh Ba. Bamba Fall ne jàkkaarloo yii terewul ma gëm ne man maay yoonu ndam li. Tribune ne ma ca Géejawaay it ñooñu Ahmed Aïdara ak yu Aliou Sall jàmmaarloo nañ. Grand Place ne kàddu Ahmed Aïdara yamu ne sàcc duñu jiitewaat, lii moo lakk daay gi. Loo ci mënti dégg, Sénégal mi ngi ci campagne électorale. 24 heures yéen a kaay xamal ma ne boobu day seeni entreprise ña ngay suuxandi, ndax yéen kaay bi xamal na ma ne ci 2020 bi valeur ajoutée bu entreprise yi dafa wàcc lu toll ci 244 milliards yu teg, daal di ni mbàpp ci suuf, ñu daal di koy ñàkk. CENTIF day ma ngay kalaame.
Ab banque bu rëy boo xam ne banque d'affaires la, ñu koy tuumaal nag blanchiment d'argent, setal xaalis bu lewul. Yéeni kaay bi xamal ma it ba tey ne Tahirou Sarr dugal na loxoom ci beneen scandale, lu toll ci 7 milliards 250 millions, ñu tuumaal ko ci escroquerie ak itam complicité d'escroquerie cay réew mi. Boobu Tribune yéeni kaay xamal ma ne Crédit Mutuel du Sénégal ña ngay grève 12 jàpp 13. Président Macky Sall ak CEDEAO yi teg daan yu diis gann Mali. Le Soleil yéeni kaay ne ma sunu gaynde yaa ngay dugg ca kan ba. Tey jii la ñuy daje suñu digganteeg Zimbabwe la. Aliou Cissé ci Tribune Sport ne am nañu xel bu dal ci bi la jogante. Idrissa Gana Gueye ne ren jii kan bii suñu rëccee xamuñu ndax daañu ko gañee tem déet. Lu ci mënti am, bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantulay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi.